Te li ci mujj nii mooy leeral li jiitu. Kon dañoo bëggoon ñépp maase maye ak dégloo. Na ñépp maase maye ak dégloo, ñu jox Cheikh Ibrahima Gueye.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ su tedd si, ñu ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kaddu ci kaddu Rawdu Rayaahiin ci njiital sëriñ Ahmadul Badawi Muhammad al Fadal. Mbokk yi, gannaaw jotaay bu tedd bi ak ni mu amee solo, waa Rawdu Rayaahiin yitte ji ñu jox yitte jotaay bi ak Cheikh Mouhamad Gaye Jëmooy moo tax mbooloo mu takkoo takku teew fi, waaye xataayu waxtu wi moo tax duñu mën a lim kenn ku nekk ci turam, waaye li ñëw ci membre yi Rawdu ëpp na 40 nit ci njiital sëriñ Ahmadul Badawi Mbakke, ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wetam, al imam sëñ Bakk Abdourahman, sëriñ Mor Boussa, sëñ Sam Boussa ak sëñ Sidi Maxtaar Ka mi doon wax ak sëñ Ahmadou Mbakke Daarul Muxti, waaye ànd ak comité d'organisation Magal Touba ci njiital sëriñ Bachiru Mbakke Abdul Xaadir ak sëñ Ousmane Mbakke mi nga xam ne moo koy coordonneel mbooloo mi. Ñu yebal fii délégation bu kawe ci njiital sëriñ Abo Mbakke Xasida, waaye daayiratu Muxaddamatul Xidma ñoom it teew nañ fi ci njiital sëriñ Abdul Ahad Boussa Maam Asta. Kon xataay waxtu moo tax duñu mën a tudd délégation bu nekk ñe fa teew. Kon mbokk yi, kàddu Rawdu Rayaahiin ci bés bu am solo bii mooy Rawdu dañoo xam ne mboolem ku am ab xam-xam lu mu néew néew ci wàllu dunduk doomu aadama, da ngay xam ne màggal yenn bés yi lu ñu digle la, mbir mu ñu xam la, mu ñu yàgg a jëfee la. Tàmbale ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam mi waral tabaski ak doomam Ismaayil, waaye jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàmmu nga xam ne mooy bés bi mu ci feeñ, te képp ku sun boroom jox xéewal ci daraja yi sallallahu alayhi wa sallam la ko joxe. Kon màggal ay bés yàgg naa am ci nit Yàlla yi, boroom xam-xam yi ci àddina bépp, waaye sëriñ bi radiallahu anhu muy Sëriñ Tuubaa, gannaaw bi mu digalee murid yépp ngir ñu màggal bés bi mu génnee woon Jolof dem ci tukki géej gu barkeel googu, nga xam ne lam ca làq ci ay daraja, ay wàccuwaay ci diggam ak borom subhaanahu wa taala. Te loolu lépp day dellu ci fii sun borom di wax ne wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Kon mbokk yi, jëmmi màggal gi ñu dëkkmal nga xam ne bokk na ci sabab ya sëriñ bi radiyallahu anhu bëgg gum bëggoon moom ak yéeg àgg ci daraje gaa yu baax ya ak saalixiin ya, ànd ak lépp loo xam ne dëxalante woon na ko sallallahu alayhi wa sallam mu matale ko ci liggéeyal ko liggéey boo xam ne bokk na ci ay waxam bi ma wana an mithlihi kullu xadim, liggéey boo xam ne bépp ku daa liggéeyal salaa salaam lott nga ci lim jëf moom. Kon tuddoon na la taxoon mu tukki, mu Yàlla na mu ci moom ay daraja, waaye Yàlla na mu ci moom mu am wàccuwaay ca moom, waaye Yàlla na moo nit mu nekk kuy ràmm aw nitam. Kon loola bokk na ci sabab yi nga xam ne bëgg gum ko bëggoon moom la sun borom def ci xel yi, ci xol yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon tubaab yi, gannaaw bi sëriñ bi biralee woote mburéy ba muy colonialisme français bi fi nekkoon, ñu tuumaal sëriñ bi ci ay tuuma yoo xam ne lépp neen la, ba àtte ko yóbbu ko Gabon. Kon loola Bokk na ci yi nga xam ne moo sababoon tukki ba. Waaye gannaaw bi sëriñ bi ñibbisee ak ndamam yu rëy ya, waxoon ca bokkoon ca wax ja, waxam ja muy wax ne yéene woon naa sant, yéene naa sant sama boroom ci bés bii. Muy moom kon amoon na yéene delloo njukkal borom subhaanahu wa taala gannaaw bi ko defee may mi rëy yooyu. Muy bés boo xam ne muy 18 ci weeru safar. Sëriñ bi radiyallahu anhu ni mu xamle digle màggal mu defal ko boppam ci diir bu diggante 1918 ba 1921, waaye digal ko mboole murid yi ak képp koo xam ne mbégteem sa mbégte la nga di ko santale borom subhaanahu wa taala. Ay xalifaam tàmbali sëñ Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo indi lu bees ci mbir muy woote ko ñu dajaloo Tuuba, ngir loola lépp nekk lu gën a jëmm, lu gën a matale ci sàkku ngërëmal sëriñ bi radiyallahu anhu. Waaye màggal, mbokk yi, màggal Tuuba mënta génn ci kaadaru sant Yàlla subhaanahu wa taala ci mboolem xeete cant yi, ndax sant Yàlla ci gi sëñ bi def ci jëmmam mooy sant ko ci mboolem ndigal yi nga xam ne sun boroom digle ne ko te mu rot ci téereem bu tedd bi. Bokk na ca sun boroom fi wax naan fadkuruni azkurukum washkuru li wala takfuruni. Waaye bokk na ci li sun boroom naan bu ngeen santee ma dolli leen. Kon yooyu yëpp ay taxawaay la ci nan la ñuy sante Yàlla, nan la ñuy santalee sëriñ bi Yàlla subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, màggal day tënku ci li nit ki taxawee ci mboolem xeeti jaamu Yàlla, waaye ci mboolem xeeti lu muy def ngir jege ko jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, ci joxe ay farataam, taxoog sunna yi ak yi ñu sopp, ak mboolem li nga xam ne ay ngëneel la ci ay jëf, ci jàng alquranul karim, waaye di tudd Yàlla subhaanahu wa taala ci xeeti tuddin yépp, waaye di jàng di jàngaat xasaayidil xadimiya, waaye di nafaraat dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, waaye di jàngaat dund ak Cheikhna Ahmad al Xadim radiallahu anhu ak mboolem yi nga xam ne ay jeexit la ci ñi nga xam ne ñooy magi taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon sëriñ bi radiyallahu anhu, te kii ñuy waxtaane tey di sëñ Mouhamed Gaye ji mooy bokkoon ca. Ngir lan? Ngir ñu mën leen a roy ca loola, waaye mën a déglu tim waaraate yi nga xam ne mooy am te bokk ci Rawdu Rayaahin di ko taxawe saa su nekk ci mboolem lu wër màggal Tuubaa ci ay fan, ak yeneen taxawaay ci defar ay téere, bind ay téere, yeesal téere sëriñ bi, loolu lépp ngir nit ñi mën cee jariñu. Waaye tim ngir lan? Di amal ay jotaayu xam-xam te bii nekk ca benn, waaye loola ànd ak nit ñi màggale di siyaare ji barabi sëriñ su tedd si, teg ko ci ni sëriñ bi jàngale ziyaare barabu nit ku baax, waaye di ñaanal jullit ñi nga xam ne jiitu woon nañ, waaye di jokk ak bokk ci bésu màggal googu, waaye di ziyaara ji nit yi Yàlla yi nga xam ne ñoom la suñu borom baaxee ñu nekk ci dëkk bi, ak lépp loo xam ne moo aju ci loola. Waaye lépp nag tënku ci mooy munkar du ca am, ay caaxaan du ca am, fo du ca am. Ngir lan? Ngir jëmmal daje boobu nga xam ne moom la ñi toppoon sëriñ bi yaakaar ko, ak ñi nga xam ne mbégteem seen mbégte la ñu ngi koy amal at mu nekk, ngir loola lépp ñu mën cee dajeeg ngërëmal borom subhaanahu wa taala, nga mën cee dajeeg ngërëmal sëriñ bi radiyallahu anhu. Kon bokk na ci li nga xam ne moom la nit ki taxawee ci ay jëf yu baax ngir jariñ ko keneen, beneen jullit bul moom, mu mel ni berndeel ko ci tàmbalee ci li Rawdu Rayaahin di def ci Màggal Tuubaa, berndeel jullit bi ci ruuxam ngir ruugi moo ko mën a àggale ci borom subhaanahu wa taala, waaye berndeel jullit ñi ci xeeti ñam gani Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu, ngir lan? Waajal leen fu ñuy wàcc bu ñu ñëwee ci dëkk bi, waaye jox leen li nga xam ne moo gën a sell, moo gën a teey ci ay ñam ak i xeeti naan, waaye di leel ñi nga xam ne ay jirim lañ wala ay néew di dool lañ ci dëkk bi, ñoo ñëpp loxoy jullit ñi di àgg ci ñoom, ñu di leen berndeel, di leen dimbale ci dëkk bi ci bésu màggal googu. Loola daa bokk ci xeeti li ñuy màggalee màggalu Sëriñ Tuubaa gi.
Ndax salaahu salaam moo ñu waxoon ne képp ku gëm Yàlla, gëm bés penc, na ngay teral sa gan. Kon bokk na ci teraanga ji gën a rëy mooy teral gani Sëñ Tuubaa yi radiyallahu anhu. Te teraanga je ni ma ko waxee mooy li ci jiitu mooy teral leen ci wàllu xam-xam luy dundal seen ruux, waaye teral leen ci xeeti bernde luy dundal seen yaram. Waaye loolu lépp na soqe koo ci alal yoo xam ne boroom da ko sàkku ci sàkkin wu lew, ngir loola mu mën a nekk ndimbal ci moom, ngir mu mën a taxaw ci ay jaamu Yàlla. Comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee radiyallahu anhu, na ngeen di sàkku lu dagan jamono ju nekk ci lekk ko, ndax loola mooy tax mu mën leen a bijji jëme leen ci njub, mën leen a bijji jëme leen ci topp Yàlla. Kon mbokk yi, loolu lépp day ànd ak di jubanti nit ñi ak di leen laay biire ci lépp loo xam ne seen xeetu luy jëm ci seen diine la, ak luy jëm ci lu leen di orienté, lu leen di jubbanti, ñu tënku ci njàngalem Seexna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ak lu leen di gën a jàngal nu ñuy màggalee. Xam ne màggal du puugarewu rek, màggal ñëw jàng alxuraan la, jàng xasaayid seen bi, zikrullahi, di jaamu Yàlla, waaye du am pox, du am lenn luy të niroog munkar. Kon loola mooy sant Yàlla, ndax sëriñ bi nam doon waxee ci sant dëgg-dëgg sant mooy lan ci ki xam, mooy nga feeñal xéewal gi la sun borom defal, nga feeñal ko sun borom, wane na ko gis naa xéewal gi ma xéewale. Waaye muy jëf joo xam ne làmmiñ moo koy def ak i cër ak xol. Kon lépp loo xam ne day dëppoo ngërëmal Yàlla, dëppoo bëgg-bëggu Yàlla subhaanahu wa taala, noonu la ñu santale sëriñ bi ci bésam bu màgg boobu. Kon mboolem li nga xam ne moom la Rawdu waxoon ngir xataay waxtu wi, waaye li ci am solo daal mooy ñu xam ne màggal ak Tuuba ci jaamu Yàlla lañ koy teg, ci jàng alquranul karim, tudd Yàlla, mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ak mboolem xeeti lu ñuy berndeele nit ci wàllu ruuxam, ci wàllu yaramam, ak mboolem ku ñuy dimbale, njariñ luy jógee ci yow dem ci keneen, ci ñi néew doole, ñi nekk ay jirim, ñi nekk gani Sëriñ Tuubaa yi, mooy xeeti bernde yooyu ñu teg ko nag, waaye nag jëlee ko ci alal ju dagan comme ni ko sëriñ bi waxee. Kon loola day tëngu, day delluwaat ci lépp, muy dellu ci li suñu Borom wa ama bi ni'mati rabbika fa haddith. Kon loola mooy kàddu gi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahin waxoon ne nañ ko joyal mbooloo mi ba gën leen a fàttali ni ñuy màggaleem bisub Sëriñ Tuubaa bi. Kon lu jub suñu borom la, lu ci gàtt mooy njëkkalante waxtu wi la, waaye dañu bëggoon mu jub. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi.